Nga gis ne 8 mars bi suba la, incha Allah, ban message ngay lancé jëmale ko su ñun suñu mbokku jigéen ñi?
Waa, jigéen ñi de, ñëpp xam nañu jigéen moom Yàlla ko teral déjà. Jigéen bu bégul dara du neex. Loolu Yàlla ko def, nekkul loo xam dañ koy wax nii rek, mais jigéen Yàlla moo ko bindee koo xam ni kër gi nii sax bu jigéen kontaan kër gi du neex. Donc jigéen ñi, li leen di souhaiter mooy seen journée bi nekk comme d'habitude journée bu neex, comme d'habitude day neex. Di leen wax tamit ñun góor ñi ñu ngi ñaan ñoom jigéen ñu ñaanal ñu ñu am mën leen di defal ñuy kontaan chaque jour. Yéen tam ngeen bàyyi tooñ.
Pourtant tooñu ñu, suba feetu jigéen ñi la, ñu gis ne góor ñi ñoo war a dugg ci waañ bi, ñoo war a def liggéeyu kër gi. Est-ce que pare nga pour def yooyu yëpp?
D'abord man déjà sax, man moom d'habitude damay jàppale sama soxna. Man nit ku social la aussi, jàppale, damay jàppale tout le temps jigéen. Bu yéexee sax ma dem def li mu war a def. Waaw, man moom yooyu du sama problème vraiment. Kon dama mbokk, bon, gars yi moom xam naa ay borom baax lañ, daañ dugg ci waañ bi, daañ def leneen, surtout ñoo xam ne bëgg nañ seen jabar yi, bëgg seen yaay ak seen sœur yi, daañ def lu ëpp loolu sax vraiment. Man noonu laa gisee les choses. Ok, y a pas de souci, ok, merci.
Nuyu naa la.
Fay naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax a baax, waaw.
Naka laayeen, mbaa noppalu nga bu baax ak baax?
Waaw, non, du woon coono, coono bànneex moom du coono, franchement parler, parce que yow yaa woon nit ñi muy xéwal koo xam ne at ba at lay am te mu gëjoon am lool. Kon loolu moom sant Yàlla la. Yéen la ñuy masaw, yéen ñi ñëwoon, yéen lañ ciy masawu quoi, franchement parler, wax dëgg Yàlla, ngeen baal ma.
D'accord, comme coono appel bi wàññeeku na bu baax a baax, comme coono bànneex la tey ñun ñuy waxtaanee li nga xamante ni moo di 8 mars suba bi, incha Allah, ban message ngay lancé ci ñi nga xam ne ñooy suñu mbokku jigéen ñi?
Waaw, d'accord, ñi ngi nuyu Sénégal gi yëpp, di nuyu adduna bi yëpp, ñi koy feete ak ñëpp, ñi koy leen di nuyu. Man dama naan du 8 mars, tous les jours man ci man 8 mars la, su samay soxna, su samay doom, wax dëgg Yàlla. Kon nag 8 mars, comme am na bés buñ ko jagleel, na mel ne bésu Korité, feet la war a doon, ñu feeteel bégte, parce que feetu mbégte la, xam nga. Mais man nag chaque jour damay 8 mars moom, franchement parler, ak sama, waaw, wax dëgg Yàlla, parce que amuñu dul ñoom. Bibliothèque àdduna dañ naan mag mu génn àdduna bibliothèque lakk na. Dama naan non, jigéen bu génn àdduna la bibliothèque di lakk. Man noonu laay waxe, parce que lépp jigéen la. Ñooy xëy bàyyi leen, ñoom ñooy gérer, parce que sa doom soo gisee bu def benn affaire sax, soo ñëwee ci kër gi sa jabar ngay attaqué avant ngay attaqué. Kon nag ñoom ñoo yor lépp, xam nga. Franchement ñooy ëmb 9 weer, coono dal leen ci, ñaata nit a génn àdduna suñu nekk en état, coono boobu ñuy am accouché, coono boobu loo leen bégal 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 bégal, su ëllëg si suñu xëyee dañuy dellu hôpital. Kon xam nga loolu tamit ñooñu mënuñu leen fay. Kon nag dañuy sant Yàlla, di leen ñaanal ñëpp daal, àdduna yëpp laay ñaan pour ngir Yàlla ak Rasulullah ñu sagal jigéen ñi, teral leen quoi, nañ teral jigéen ñi quoi, waaw.
D'accord, ñu gis ne suba góor ñi ñoo war a def liggéey yi nga xam ne ñoo nekk ci kër yëpp. Est-ce que tey pare nga pour def liggéeyu kër gi?
Non, loolu man dañuy partager comme d'habitude, ndax loolu du ma ko def. Non, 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 parce que xamul tax loolu def luy continuer. Mais li ma doon partager ak moom ba léegi moom laay partager ak moom. Du ma dugg si cin li, si waañ bi di togg. Non, du ma ko def, parce que xam nga, déedéet, ankay war nañ togg, parce que fête la, fête la. Xam nga dañ naan comme par exemple feetu Tabaski, gis nañ ko cotiser, feetu Korité, ndax lan? Ñun ay musulman lañ. Kon nag jigéen si waañ ba la ñu wax, góor ca tool ya, xam nga. Kon nañ ko defee noonu rek, affaire bi loolu la rek. Léegi dañ ko séddoo ñun ñaar ñëpp, parce que tey jigéenu Sénégal, Yàlla dogal na teral nañ leen teral goo xam ne bii ci ñi nga xam ne xam nañu ngor ak dignité jigéen, que jigéen, man sama soxna togg rek lay def si yëfu jigéen parce que leneen li si def yëpp maa koy def. Maay fay fóot, maay jënd gaz, lépp lu ci war maa koy def. Kon maay fóot, maay taxani. Kon nag dañ ko séddoo ak moom, togg rek lay def. Te may naa ko loo xam ne bii tey jii suñ dee togg tey, su ko neexee togg añ, togg reer ci benn heure bi, ndax bëri wuñu kaar, macha Allah, xam nga. Léegi nag loolu yëpp, kon nag am na benn faveur boo xam ne am na ko. Waaw, sama ji soxna day liggéey nag, day liggéey, mais nag wax dëgg Yàlla du tere suba mooy dugg ci waañ, wax dëgg Yàlla.
D'accord, naka nga gisee góor ñi nga xamante ne dañuy def violence yi li nga xam ne moo di jigéen ñi, ak ban message ngay lancé si ñoom?
C'est que dafa am yoo xam ne du ñu ay gor, te defe naa ne lu nuyoo lu feeñ ci sëy rek nuyoo woon na ci ngoro ga. Barki Alxuraanul Karim laa wax ni 20 at ak lu tegal maa ngi sëy ak sama soxna, mosuma ko saaga. Waxuma la dóor, saaga sax mosuma ko seex ak moom, parce que dafa am boo xam ne respect la. Ku respecté say waajur wala say sœur, doo dóor sœuru jàmbur wala nga dóor waajuru jàmbur, du yoon. Parce que tey mën na indi benn révolte boo xam ne bu garaaw. Benn sa doom mën na nekk liir, nga dóor yaayam mu daanu ci kawam, gaañ ko mu dee wala mu damm, yaay faj. Wala sa doom màgg, nga dóor yaayam mu song la.
Xam nga ñu ne doom ja dóor na baay ba, utal way ba doom ja way bu ñaaw. Loolu la góor ñi war a bàyyi. Jigéen kenn du ko dóor parce que dafa am loo xam ne dafa sacré ci doomu aadama te sa soxna rek moo ko xam. Kon nag loolu da nga war a respecté. Nañ waxante dëgg, ngeen baal ma nag ci kàddu yooyu. Xam nga li ci des xel ak ay mottali, bëgguñ ñu sori. Ok, waaw.
D'accord, ñu gis ne dañu jëm ci li nga xamante ni moo di feetu jigéen ñi, ñun jigéen ñi, muy le 8 mars incha Allah. Ban message ngay lancé jëmale ko ci ñun?
Waaw, 8 mars bi moom mooy sunu daanaka jigéen amul weer, weer yëpp weeram la, mais dañoo jagleel ci mois de mars bi ñu fas yéen takk ndig yi rek, tàllal liggéey kese nag, waaw.
D'accord, suba mu gis ne góor ñi ñoo war a dugg ci waañ bi, ñoo war a def yenn liggéey yëpp. Est-ce que sa borom kër pare na pour yooyu yëpp?
Su ma ko santee dina ko def, waaye dama koy teggi rek mu dem liggéey, ma gérer. Ah, bàyyi ma gérer rek, garaawul. Ñun chaque jour suñu weer la, amuñu 12 mars kese, waaw.
D'accord, lan ngeen di waaj le 12 mars nga ne?
Waaw, association tailleur yi, femmes couturières et développement du Sénégal, ñun tailleur yi suñu bos incha Allah le 12 dañ koy def, ndax le 8 mars dafa bëri programme, moo tax ñu préféré def ko le 12 incha Allah ci rond point Scat Urbam bi. Di woo ñëpp ñu wuy suñu foofu def suñu sortie de lancement. Thème bi mooy jigéen jàppale jigéen, incha Allah mooy thème bi, waaw.
Defu leen jigéen jàppale góor wala góor jàppale jigéen?
Xam nga góor ñoom dañoo solidaire seen biir. Góor doo dégg yow wala man a, ñoom ñëpp dañoo solidaire, mais jigéen ngay gis en général jigéen yàq jigéen. Ñun loolu ñu bëgg xeex, ñu nekk benn benn say, xàccandoo, dóorandoo, waaw.
Merci beaucoup.
Merci, kontaan naa ci talal micro bi ci Wassare TV.
Ba incha Allah nekk li nga xamante ni moo di 8 mars, feetu ñi nga xam ne moo di jigéen ñi, ban message ngay lancé jëmale ko ci ñi?
Voilà, message bi may lancé rek mooy ndokkeel suñ yaay yi ak suñu jabar yi, donc ak suñu rakk yeeg. Donc vraiment le 8 mars bi di ñëw mooy fête bi nga xamante ne moom la ñuy feetu, feetu jigéen yi. Vraiment maa ngi leen di ndokkeel ci fête bi, di leen ñaanal Yàlla barke leen. Donc di wax njaaraama jigéenu Sénégal. En tout cas sigil nañu véritablement seeni jëkkër, sigil nañu seen réew. Donc jigéenu Sénégal yi dañoo bëgg pas-pas et puis dañuy liggéey quoi. Donc vraiment maa ngi leen di gërëm to di leen ñaanal Yàlla barke leen te ñuy yàgg véritablement di feetu fête boobu.
Suba incha Allah góor ñi war a def liggéey bi nga xamante ni moo nekk ci kër yi yëpp, yow ci nga bokk.
Voilà, man moom avant sax 8 mars man damay def liggéey ci biir kër gi, damay jàppale sama jabar. Yaakaar naa ne donc góor gu ne war nga jàppale sa jabar, parce que ci kaddu Yàlla sax nu mu teralee sëy mooy dafa wax ne dina utal góor gi koo xamante ne dina koy jàppale. Donc jigéen gi daa ñëw rek pour jàppale la. Donc ku ñuy jàppale nag mooy ki nga xamante ne dafa nekk si dara. Donc nekkul ne da ngay am sa soxna rek commencé jël lépp teg ko fale, voilà, wax ne nag fu mu nekk nii dootuma def dara. Non, Yàlla nu mu tëralee sëy mooy jigéen ki daa ñëw pour jàppale la ci li nga xamante ne moom ngay def. Donc yaakaar naa ne nag bu amee bés boo xamante ne dañ leen ko jagleel comme en tant que fête, donc ku doon góor aussi war nga jàppale sa jabar. Donc loolu moom véritablement amul benn problème, Yàlla bañu ko, voilà.
Merci beaucoup. Na def?
Man maa ngi nii rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Tudd?
Mohamed.
Mohamed, Mohamed, 8 mars bi suba lan ngay wax yaa booy?
Ah, Yàlla na ko Yàlla yërëm rek, jéggal ko te xaaree ko àjjana. Ah, daa gaañu. Waaw. Sama tonton. Ñii kër ga.
Ban message nga leen di lancer suba ci 8 mars bi?
Ah, di leen remercier rek.
Noo def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Noo tudd?
Abdoulaye Sall. Waaw.
Lan ngay wax maman ci 8 mars suba bi?
Di ko ñaanal rek mu am xaalis bu bëri, wér gi yaram, taw fii rek.
Boo màggee foo ko yóbbu wala loo koy defal?
Man yóbbu ko Màkka mu ziyaare incha Allah.
Incha Allah, d'accord, merci beaucoup.
Waaw.